Mu ni ba tey wax na loolu, mu ni wala sim na nga taxoo xiyaamu layli, naafila guddi. Lim lay waxal nii nag dalay yóbbu ba nga nekk jaam bu sell, ndax lim la waxaale lépp soo ko toppee da nga yegg dem ba sell, da nga dem ba yegg foo xam ne waaw dóor xel sax doo ko mën a te bay def bàkkaar. Kon boo bëggee sell daal, sell loolu fii ngay jaar, lim lay limal nii yomb nag. Mu ni walaasim na nga taxoo xiyaamu layli, naafila guddi, fii kulli laylatin, ci bépp guddi rek na ngay naafila di julli lu bëri. Loolu moom boo koy def sa bàkkaar day avancé wu ba nga mel ni xale rek ba nga juddoo bees. Waaw, mu ni ansat dana wëppoo nafqatun ak nooy taati boo xam ne dana dëkk bi ansi faydatin si gën see rafet si mbëbbu si maanaam lii de si bëbbu de. Muy tajwi an ba tey na nga feesal almiada mbàq gi bi doo ni masiqatin si lu du coono. Sa biir bi bu ko di duy ba mu fees del del del, non, de ko xiifal tuuti tuuti, di lekk lu yem, di bàyyi nooy gi ak palaasu ndox mi de. Waaw, yonent bi mayoon nañ ko jaam, may ko docteur, mu jël jaami tuuba leen, docteur yi mu delloo leen. Ñu ne ko lan la? Mu ni man du may feebar. Ñun balaa ñuy lekk dañuy xiif, te bu ñuy lekk duñ lekk ba seen biir yi fees a fees, moo tax ñun duñ feebar. Loolu jàngale la rek. Waaw, waaye nag du moom la laay tëri wax ne la na ngay xiifal sa mbàq gi, ndax boo lekkee ba suur moom da ngay nelaw, doo mën a julli. Moo tax waaye nag bul ko def si coono. Loolu bu mu tax nga dem ne du ma lekk damay julli rek, boo ko defee da ngay dee. Moo tax mu ni doo bi doo ni masiqatin si lu coono mooy bul ko gën rek àngoo ko yëpp daal ne doo lekk yow. Waaw, wala du ma naan meew. Waaw, sëriñ diw du naan meew. Loolu moom xaw ma lu mu doon. Waa ak lu alaale ak lekk lu dagan sir fi si soppandi doona doroo ci lu lor. Na ngay lekk lu dagan, bu fekkee mën nga dëkkoo di lekk lu dagan, loolu da lay yóbbu nga nekk jàmbu sell. Ba tey maanaam bum boobu tamit doona dorootin. Bu fekkee nag da nga bëgg loru te fekk am na loola jege donte daganut, bu fekkee boo ko lekkut dee nag moom doona dërëtin ngay jëfandikoo, ndax Yàlla wax na ko ci Alquran ci suratu Maayida, nee na na ngeen lekk lu dagan, bu leen lekk lu araam, lu dut ne da ngeen nekk ci lor, mooy ngay tukki gis maanaam medd mu dee. Mu ni fekkee nag man dëkk ba sori na la te leeru la, balaa nga yegg dana la xiif gi dana la attaqué ba nga dee si àll bi, nga lekk medd may nañ la ko. Waaye nag bu fekkee mën nga lekk nga ba suur, mën nga dagg teyaale ba xam dëkk jege naam déet. Boo dee ba gis ay bàyyi ma si àll bi, ay bëy, xar, fos, na nga xam ne dëkk nag jege na fii, sànnil. Loolu la la jàngal. Bul ko topp nag sa bànneexu bakkan naan di def lu haram rek naan téere ko wax, déedéet.